Ba yéen a nga ca ku tëb dal ci xal dese na la beneen tëbin. Bés bi la journée, ginnaaw kàddu yi nga xam ne député Matar Diop jël na ko teg ko ci kaw maire bu Ziguinchor, coow laa ngi ne kur ci réew mi. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la? Yëgle kaay groupe média bi ne moom parlementaire bi kay bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar nee na ay koppar yu toll ci 12 milliards la Ousmane Sonko jël bàyyi ko ci ay lobby ngir mën a yeesalaat contrat yi jëm ci wàllu pétrole ak gaz bu Sénégal saa wu togg ci bopp réew mi. Yëgle kaay bi ne ginnaaw lii lépp, société civile bu Sénégal daal nee nañu seen sàkku tëf dëgg mooy ginnaaw tuuma yi nga xam ne député Matar Diop yëkk dina ko teg ci kaw taabal gi, li am ba des daal mooy nga yëg nga ñàkk yëg, foo ñu ubbi ci enquête ngir mbiri daal mën a leer. El Malick Ndiaye bu Pastef ci bés bi la journée ak lépp loo xam ne jël nañ ko tekk ci ko der Ousmane Sonko, ndaxte nee Ousmane Sonko rebelle la, Ousmane Sonko salafiste la, Ousmane Sonko violeur la, Ousmane Sonko voleur la. El Malick Ndiaye ne ak lu mënti am, lii lépp lu ñu ko waxoon terewul daal wàññiwul virgule laa la wax ni sunu bëgg-bëgg, wàññiwul virgule laa la wax ni sunu bëgg jëm ci maire bu Ziguinchor, ndax ginnaaw lii lépp ñu teg ci daram tey lañ ko gën a bëgg laa lay wax ni. Matar Diop ne ginnaaw kàddu yi ma yëkkati nañ ñu koy jàbbaa jonga ci réewum Sénégal, dina ma ci virgule laa lay wax, ndax nag tey laa gën a dëgg samay kàddu yi nga xam ne fësal naa ko ci Assemblée nationale. L'informateur yéene kaay ne ginnaaw coow li kay na kur ci réew mi, société civile bu Sénégal kay samp nañ débat ci Sénégal, ndaxte nee nañu seen bëgg-bëgg daal mooy mbir yi leer, ndax Forum des justiciables ci njiital Babacar Ba nee na nag bëgg-bëggam dëgg mooy faw ñu samp benn loi boo xam ne mooy yoonal financement parti ci Sénégal. Birahim Seck bu Forum civil ne bëgg-bëggam dëgg kay mooy ginnaaw kàddu yi nga xam ne Madiambal Diagne yëkkati na ko jëmale ko ci Ousmane Sonko, maire bu Ziguinchor, mu jël preuve yi teg lépp ci kaw taabal gi. El Malick Ndiaye ci yëlekaay bi ne ak lu gaay yi mënti wax, loolu nag du dindi dara laa lay wax nii ci fi ñu teg Ousmane Sonko, ndax tey lañ ko gën a bëgg. Le Quotidien ne société civile bu Sénégal kay ñu ngay dankaafu état bu Sénégal ba noppi nag sàkku ci procureur mu dugal loxo ci mbir yi, ndaxte nee nag coow li kenn war ko mën a bàyyi mukk mu sedd, déedéet. L'Observateur ne ku wax lii wax la ca des, ndax ginnaaw coow li jolli ci kaw Ousmane Sonko ak force occulte yi ñu ne moo nekk ci ginnaaw koppar gi nga xam ne député wax na ko, moom Ousmane Sonko 12 fan ci weer wi lay dem ca tribunal bu Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ngir gënee ku dëgg la lay wax ci bokkam am déet ci élection présidentielle ñu dëgg ma ci Sénégal, ginnaaw turam gi ñu génnee ci liste électorale yi. Le Quotidien ne ginnaaw verdict bu Cour suprême jëm ci biir Ousmane Sonko ci diggam ak agence judiciaire de l'État, yéegle kaay bi ne audience bi nag ñu ngi koy ubbi ëllëgu ndoor teelu dépôt fiche de parrainage yi ci Conseil constitutionnel. Vox Populi ne ginnaaw Ziguinchor, moom maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko, 12 fan ci weer wi nag la ñuy baatare des ci carte gi ci audience spéciale boo xam ne ci palais de justice bu Ndakaaru, capitale bu Sénégal lañ koy amalee. Dakar Presse ni Ousmane Sonko, agence judiciaire bu état bu Sénégal ñoo koy daje ci tribunal bu Ndakaaru, capitale bu Sénégal, 12 fan ci weer décembre gi. Le Tour Quotidien 12 décembre kay lépp dina leer ci mbiru Ousmane Sonko laa lay wax ni, ndax dina ginneeku dëggam ci intégration am dee ci liste électorale yi. Te bu nu sukkandikoo ci yëglekaay bi nee na audience bi nag ci salle 4 bu tribunal bu la jox lañ koy amalee ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, maanaam fa ñu àtte woon Khalifa Sall, Karim Wade, fa la ñuy àtte Ousmane Sonko 12 fan ci weer décembre gi. Yëglekaay bi ne audience bi nag 8h30 lay door. Laas ne techniquement kay Ousmane Sonko génn na ci élection présidentielle yu dëgg ma, ndaxte du ca bokk. Coowal 2 milliards faux billets ñu tegoon loxo ca Kër Massar, L'Observateur ne am na lu ci yees, ndax ginnaaw ñaari nit ñu ci jàpp, am na yeneen ñaari nit ñu teg loxo. Lim gi dem ba léegi ñeent nit yoo xam ne ñoom ñëpp ñu ci loxo yoon. Ay waay, li tamit dëgg la, te ñeent nit ñi nekk ci loxo yoon bokk na ci kenn koo xam ne bàyyam sëriñ gu mag la ca Gambie. Lii Tribune yéene kaay ne ginnaaw coowal 71 milliards yi nga xam ne nag moo jëm ci ministère de la Santé, jëm ci marché yaama neex, waa DCMP nag deal bi ci diiru benn fan lañ ko validé. Te moom ministre de la Santé ak Action sociale, docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, nee na li waral li nag du dara lu dul xew-xew yi fi amoon ci réewum Sénégal ci weeru mars 2021 ak juin 2023, lii tax ñu gaawtu mbiri. Ca contrat bi nag ma nga jëm ci benn tabax hôpital ca Bakel ak benn centre diagnostic ak imagerie médicale ca Fatick. Libération ne nga yëg nga ñàkk yëg, juróom-ñeenti société ngi ñoom ñëpp di yëngu ci wàllum njaay matériel médical, ñoom ñëpp daal dugal nañu recours ci kanamu Cour suprême, te seen bëgg-bëgg nag moo ñu gàntal marché yaa ma neex bi toll ci lu ëpp 71 milliards sunu koppar. Le Soleil ne njiitu réew mi Macky Sall teg na beneen jéego nag ci bopp réewum Sénégal. Vox Populi ne ginnaaw Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade, moom njiitu réew Macky Sall nag dekkal na turam ba faw ak turu Léopold Sédar Senghor ca Diamniadio. Yëgle kaay bi ne Diène Farba Sarr kay liggéey bi ñu ko joxoon nag matale na ko bu baax a baax, ndax Le Témoin nee na ginnaaw centre de conférence international Abdou Diouf ak stade Maître Abdoulaye Wade, démb moom njiitu réew Macky Sall daloon na ñaari xàll yoo xam ne benn bi moom lañ ko dippee ba ca des premier président bu Sénégal Léopold Sédar Senghor. Te moom Macky Sall nag njiitu réew mi rafetlu na bu baax a baax xar kanamu Diamniadio waxtu wi, ginnaaw bu mu rafetlu bu baax a baax liggéey bi nga xam ne Diène Farba Sarr def na ko foofu ca Diamniadio. Bés bi le jour ne ginnaaw Diamniadio, moom njiitu réew mi Macky Sall daloon na cité yu yees barakaay fii ci Liberté 6, nga xam ne liggéey bi Abdoulaye Seydou Sow, ministre urbanisme, logement, hygiène publique moo ko doon doxal laa lay wax ni, ginnaaw programme 100 000 logements yi nga xam ne samp nañ ko ak programme bi ñu dégtal zéro bidonville. Bés bi le jour ne benn complexe bu 11 immeuble lañ fa samp, 210 appartements yoo xam ne lépp ñu ko xayma ci 5 milliards suñu koppar. Te lii lépp nag moo tax ba 1600 habitants yoo xam ne dañoo amoon ay lor ak i jafe-jafe ngir am fu ñu dëkk, ñoom ñëpp dalal nañ leen ba noppi samp 60 Yoo xam ne à usage commercial la. Yëgle kaay bi ne Cité Baraka kay manqué wul leen laa lay wax ni, ndaxte am na école, am na hôpital, am na marché ak lépp li nga xam ne askan war nañ ko soxla fu ñu dëkk. L'évidence ne moom Abdoulaye Seydou Sow koy yemu ca, ndaxte nag ca Touba inauguré na fa unité de pré-traitement bi ñu jagleel déchets plastiques yi. Aminata Touré nag mooy fësal bëgg-bëggam dëgg laa lay wax ne ci bopp réewum Sénégal ci Walf Quotidien. Premier ministre bu Sénégal ba woon wax na nag ci xëyum ndaw ñi, wax ci industrialisation ci Sénégal ba ci formation bi ak yeneen ponk yoo xam ne nam na ci indi nag jéego yu rëy ci Sénégal. Ministre ba woon bu ñu déggoon wàllu budget ci Sénégal, Ibrahima Sarr, moo xëy ci Sud Quotidien di wax ci plan Sénégal émergent, yokkute njëgi ci réew mi, gouvernance économique bi, souveraineté alimentaire ba ci plan takkal. Grand Place ne maire bu Jobaas, ministre boon Alioune Sarr nag samp nañ ko ngir mu doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi, ndax ca Thiès kaay bi dëkk ñaari gaar fa nga xam ne dañu amalee ndaje mi, 15 parti ak 70 mouvement ak i militants yu bàyyi ko ci 14 régions ci Sénégal ba ci diaspora bi, ñoom ñëpp ko fal ngir mu doon seen mbër ci élection yi ñu dëgmal ci 2024 gi. Yëgle kaay ne moom ministre maire Alioune Sarr kay nee na na mën a taxaw askan wu dëgg laa lay wax ni ci lu jëm nag si wàllu xëy ndaw ñi ak autosuffisance alimentaire, suqali koom-koom gi ci réew mi ba noppi nag samp liggéey dëgg jagleel ko ndaw yi, góor ñi, jigéen ñi, ba noppi nag taxawu baykat yi, nappkat yi ak mboolemu secteur ci Sénégal. Moom Alioune Sarr nag nee na bëgg-bëggam dëgg kay mooy secteur bu ne ci réewum Sénégal daal am yokkute. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay bi ne jàkkaarloo Diène Kaïré ak Zarko, seen face à face bi nag tàng na jër laa lay wax nit. Yëgle kaay bi ne en tout cas ñoom ñaari mbëri daal ñemente nañu lool laa lay wax ni, ndaxte moom Diène Kaïré nee na benn simili la may Zarko, lu ko mooy nag mu jëli ko daan ko jëli buñ dootul miim. Waaye Zarko nag nee na ko laataa benn simili ma fekk si la defal la bagage, coow lu jeex, làmb ji tas. L'Observateur ne mbir mu doy waar moo xew démb ci tribunal bu Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ndax benn livreur nag moo retiré 1 million 800 patron bu jigéen, dem ci naar bi jeu lépp pari foot ba noppi gañewul dara, ndax lépp la ñàkk. Mais da ngay seet loolu rek.